Borom soow mi ay mani promoteur bu mag bi indil na leen ko de.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wa Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caay féete gannaaw, Yàlla na leen Yàlla génne. Mbégte ak contentement la ñuy am en route vers le 13 juillet ci diggante Diop 2 Tapha Mbeur. Mais ci biir loolu mu am ay espoir yoo xam te ne ñu ngi ciy bëre, waaye comme ni ma ko waxee rek, Fallou Ndiaye di Ndiaye production defete li nga xamante ni tey journée espoir. Ci biir loolu nag tey ñu ngi fi si Yëmbal Marin. Yëmbal Marin nag ñu fekk fi borom soow mi, l'enfant chéri de Yëmbal, muy Boy Diop, xale bi nga xamante ni Yëmbal dafa am ci moom yaakaar, xale bi nga xamante ne mi ngi dugg ci làmb le 4 février 2020. Ci biir loolu nag mu def ay performance am ci benn défaite, am ci li nga xamante ni moom mooy 11 victoire. Mais ci 11 victoire yooyu mbokk yi, benn défaite la ci am, muy Mor Kankang, mën nañoo wax ne muy 12 combats. Mais tey nag nekk 13e combat, 13e combat boobu noonu mu war koo jàmmaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Mbeur, l'enfant chéri de Parcelles. Mbokk yi, borom soow maa ngi ne lu muy def day physique wala Diop 2 lan lay def ak de toute façon mbokk yi di ngeen gis lu doy waar. Mais nag ci biir loolu nag tàmm ngeen ko, min ngeen ko suñuy écran, ñu ñëw waxtaan ak moom, xool li ki nga xamante ne moom mooy coach am, mu wax ñi li nga xamante ne moom mooy technique bi ci côté performance. Diop 2 fu mu jëm su baaxee Khalil Habib topp leen ma. Diop 2 Tapha Mbeur mu nekk combat boo xamante ne bu am importance ci carrière am, importance ci écurie bi, bu am importance ci yow, nan ngeen koy waaje?
Waaw, combat bi ñu ngi koy waaj waaj doy waar, ndax fu mu toll nii combat fu mu toll wax waruñu ci, wax waruñu ci, ñu ngi ciy wàccaay wàccaay mucc ayib, mentalement, mystiquement, physiquement nag bàyyiwuñ dara. Combat waa Yëmbal daf ko bëgg, dafa jaral waa Yëmbal, mbër mi jëlee engagement am, combat bi gën kaa jaral. Avant kenn moom combat bi moom la gën a jaral. Waaw, ba tax na ñu ngi ciy liggéey liggéey bu doy waar. Waaw, ñu ngi ciy làqatu nañ ci liggéey nañu, kenn xamul fi ñuy contact, kenn xamul dara. Waaw, ñu ngi làqatu di def li ñu war a def daal. Ñu ngi ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, te suñu xel dana te may dalal xel Yëmbal yi. Ah, ñu ñoo du ñun ñoo Tapha Mbeur.
Ah du yéen ak Tapha Mbeur?
Déedéet déedéet. Non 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 non, Tapha Mbeur da cee bokk nii rek. Billaay Tapha Mbeur dafa yàgg ci yoon bi.
Gis nga état physique am nga dafa yàgg ci yoon.
Yàlla mi ñu tam xam nañ dalante tey mu wàcc.
Ah
Ci liggéey rek laa ko teg nag.
Waaw, xale màgg na, mais booy bii nii mooy loolu, kii xale la day nàmp ba tey. Barke alxuraanu kay.
Tapha Mbeur tamit xale la day nam ba tey.
Non, Tapha Mbeur jànk la, kooku jeeg la laa bëgg a wax sax, kooku jeeg la, kii mooy jànk. Diop 2 jànk la, xale bu ndaw la, kii foo bës meew day génn.
Waaw, Tapha Mbeur tamit foo bës meew day.
Non, Tapha Mbeur xam na lépp, kooku mbër loole la. Waaw, moo xam loole moo bëgg loole. Waaw, dañ siy def code nag, yaa ma gën a xam.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy suivre, kon ni ñu ko wax rek dañuy nuyoowaat rek, kon ni ñu ko waxee woon sànq, gannaaw bañ nekkee fii si Yëmbal Marin, fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy Diop 2 borom soow mi. Mu nekk combat boo xamante ne nag journée Ndiaye production la, ma ngay am le 13 juillet fee ci arène nationale. Mu war a jàmmaarloo ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Mbeur. Mais ci biir loolu da ngeen koy am direct sur seen affiche. Mais nag nee naa leen QR bi nga xamante ni moom ngeen war a scanner génn na. Gars yi, pour yéen ñi bëgg a seetaan entraînement Diop 2 Tapha Mbeur, da ngeen koy scanner. Soo ko scanner da ngeen dugg ci li nga xamante ni moom mooy ci lépp loo xamante ni rek Diop 2 ak Tapha Mbeur dañ ko wane ci fi nga xamante ni moom mooy Lutte TV ak fi nga xamante ni moom mooy Kewel Info. Ci biir loolu nag Diop ñu fas yéene waxtaan ak moom gannaaw ba mu amee combat moom ak Tapha Mbeur, mu bëree nag combat boo xamante ni moom ak ki nga xamante ni moom mooy Mor Kankang, combat boo xamante ni Diop ba tey nanguwul ni dafa daanu. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni voyagé na ñëw tey nag ñu fekk ko fii fas yéene waxtaan kap fooree kon niñ koy defee rek, dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi koy suivre à travers Kewel Info. Borom soow bi ñu ngi lay nuyu.
Fatma, ñu ngi lay fay, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Muhammad, di sant Yàlla bu waat bu baax a baax a baax baax, di nuyu assistance bi nga xamante ne ñoo fi nekk, di nuyu sama coach Ibou, di nuyu Dawa Faye, xam nga, di nuyu ñoom Kande sama lonko, sama coach Mor Fall, xam nga, Laay Papa Kara Kalaate bu Diop de, xam nga, staff bi ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, ñu ngi lay delawaat lépp Fatma.
En route vers le 13 juillet, Diop 2 dugg ci làmb le 4 février 2020. Depuis boobu ba tey nga nekk sa performance bi nekk sa 13e combat, Diop def 11 victoires benn défaite. Tey ci carrière bi noonu durant le 4 février 2020 ba tey jii lan nga ma ci mën a wax?
Waaw Fatma, li ma la ci mën a wax bëri na. Mooy ba ñu dugg ci làmb dañoo amoon objectif boo xamante ni pour doon roi des arènes. Kon tey jii nii bu ñu Yàlla dogalee ñu am 13 combats bi nekk suñ 13e combat, kon defaguñ dara. Waaw, ndax bëgg nañ Yàlla suñu borom suturaal ñu, dimbali ñu bañ naan ñu am nañ ay 27 combats, 28 ba 30 combats, parce que làmb mooy suñu liggéey. Waaw, nit bu xëyee gàddu saagam dem xëy, ñun dañuy xëy dem entraîner ji, xam nga. Kon nag loolu mooy suñu objectif, voilà.
D'accord, loolu mooy objectif bi. Diop jóge ci Mor Kankang jël Tapha Mbeur, mais avant Mor Kankang amoon nga yeneen proposition, ay combat yoo xam te ñu ngi ko doon proposé. Choix Tapha Mbeur lan la?
Waaw, xam nga man nekkul maay décider samay làmb. Man xale laa, damaa joxe sama bopp, te nit di joxe bopp ba noppi di rocc làmmiñ. Waaw, damaa xamante ni tey jii staff bi ñoo xool ba bëgg ki nga xamante ne mooy Mor Kang, mooy kii Tapha Mbeur, bëgg a bëre ak moom. Dama leen accepté loolu. Parce que tey jii nii nit mënoo jiital ay nit ba pare ñu nekk sa lépp ba pare nga ni yow yaay def choix. Waaw, man nag xale laa, damaa nekk sama yoon, nekk sama liggéey. Dañ naan ma defal li ma def, dañ naan ma bàyyil ma bàyyi. Bu ñu demee ba choisir ni Tapha Mbeur moo fi ne, dama leen ko nangul, dem entraîné ji. Voilà, dem entraîné ji, ñëw wàcc sama combat. Te incha allahu rabbi gis Diop xam na ni Diop bu dëxoon dem ak Diop bu nekk tey ça fait deux bokkul. Waaw, kon nag lépp rek progression dafa am solo, muy di yokk. Waaw, te ñu ngi si lancé ba bu baax a baax a baax a baax.
Ah, ci biir progression boobu gis nañ ni sa combat ak Mor Kankang da nga voyagé, bi tamit nga voyagé def un mois ñëwaat. Ñu ngi doon xaar ko mu def 2 mois, mais lan moo tax choix un mois boobu?
Waaw Fatma, ñun lépp lu ñuy wëri si dëkk bu nekk fii la ëppee. Ñun leen dong lañ manqué fii Sénégal, muy récupération bu doy. Bu dee ay diin mënoo tukki ba gis ay diin, wala diin ngi mën a am Sénégal mënoo ko am benn dëkk si àdduna bi. Yaa ngi dégg? Mais kon récupération moo tax ñun ñuy jël vol di voyage yi pour mën a am récupération bu baax. Mais xam nañ ni comme carrément suñ combat bu ñu demee entraîné ji ba ñëw, maximum day des 2 mois. Léegi si biir 2 mois yooyu mun nga ñëw liggéey fi leneen loo xamante ni tey jii nii sax boole ko ak li nga xamante moom nga liggéey si un mois boobu noonu. Yokkute la mais du wàññite.
D'accord.
Xam nga loolu moo tax ñuy des fois ñuy bëgg dem di voyage pour récupération bu baax a baax a baax baax. Waaw, parce que fii des fois xam nga kër kër yi day xaw a bëri, récupération bi du doy. Loolu donc moo tax. Mais en tout cas daal ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi réccu ñu tamit li ñu demoon voyage, réccu ñu si dara.
D'accord. Ah, mais da nga voyagé dem ñëw, waa Parcelles na ndam demul ndam dikkul, mais psychologiquement.
Waaw, mais Fatma, loolu mënul ñàkk.
Ah
Parce que tey jii ñoom sama li ma am duñ ko gis, ñoom seen mbër lu mu am la ñuy gis.
ah.
Voilà, mais loolu dama leen koy nangul, c'est le sport, sport la. Sport la de, ñoom du nangul dara Diop 2, mais Diop 2 tamit ak waa këram duñ nangul dara, ñoom duñ leen nangul dara.
D'accord. Ah.
Lamb la, man xelu sportif laa yor, tant pis sama sportif laa. Nit mënu wax lu ma touché si làmb, nit mënu wax lu ma déranger si làmb, ndax ku ne da ngay jéem a dàq yóbbu sa kër. Voilà.
Ngay bëre koo xamante ni nee na fi nga ko jëlee baaxul. Tapha Mbeur bu mature, Tapha Mbeur bu ñor, nee na yow fi nga ko jëlee baaxul, yaa ngi soog a am combat.
Waaw, man loolu laa bëgg, man Tapha Mbeur bu pare, Tapha Mbeur bu koŋ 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 laa soxla. Soxla mu ay sagaru Tapha Mbeur wala xaaju Tapha Mbeur. Tapha Mbeur bu pare bu wow koŋ laa soxla.
D'accord.
Voilà.
Bu wow kooku,
Wow koŋ, bu wow rek bëgguma, billaay wallaay taala.
mais daa mel ne bu wow bi keroog testé nga ko, est-ce que ba nga ko testé réussir nga ko?
Fatma, Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam.
Ah.
Am na loo xamante ne boo koy wax sax day am lu muy nduru. Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, dinañ xam kuy Diop 2 incha allahu rabbi.
Ah. D'accord. Ngeen def première face to face, coow li bari, Diop ñeme Tapha Mbeur lool, dem nga ba teg ko sax loxo, mais ñu gis ni Tapha Mbeur kon li wax nee na combat bi du combat wax, mais tey yow ñeme bi nga ñeme Tapha Mbeur lan la?
Fatma, man ragal ma góor buy noyyi, góor buy takk tubay, bàyyiwuma la sax xel. Voilà.
Tapha Mbeur bàyyi woo ko xel.
Non, man képp képp ñëpp dama ko généraliser kay. Góor laa la wax, góor buy takk sër, buy takk tubay, bàyyiwuma la xel. Parce que man amaana ci làmb lañ nekk, dañoo fay xaalis pour ñu ñëw jaay suñu làmb pour wax. Loolu nag góor Yàlla bu ma ci mën a àndal wala góor Yàlla mu ci mën a demal, doo ma ci yóbbul dara. Parce que dañoo fay pour ñu wax. Bu ñu léegi nag heure jëflante bu jotee foofu amul wax, dañuy jëflante. Kon jour boobu wax moo ñu fa yóbbuwoon.
D'accord. Aha.
Voilà.
Tapha Mbeur bi nga doon bëreel, Tapha Mbeur bu bëreeg Mor Kankang, Diop 2 bu bëreeg Mor Kankang du moins ak Diop 2 bi ban moo gën a pare?
Fatma, en tout cas daal li ma la mën a xamal bu mën la kaa xamal, dama joxe sama bopp ñu may entraîné, teg ma ay coono yu méttee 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 méttee. Man xam naa ne combat bu mu mës a daj coono, combat bi laa ci gën a daj coono.
Ndax lan ci defet bi nga jóge la wala mbër mi la?
Non, mais maanaam nit da ngay progresser, te ñi lay yor tamit dañuy xool seen bët pour ngay màgg chaque jour. Te ñoom maanaam man amul lenn nekk si man ma def ko si sama bopp. Amul lenn nekk si man ma def ko sama bopp. Dama am ay coach yoo xam ñoo may préparé physiquement, muy musculation, xam nga. Kon tey amaana ñooñu ñooy xool Diop mi état bi la war a jugee, état bi la war a dem, parce que xale laa Fatma.
Xale laa, judduwuma.
D'accord.
Kon tey ji du ma jël sama yaram bi di ci def loo xamante ne amaana ëllëg daf may indil ay conséquences wala daf may sonal.
Ah.
Voilà, te ñoom dañoo gis Diop de màggee ci dooleem, pare ci dooleem. Kon chaque jour man si ñoom seen waaw laay dox. Defal lii ma def ko, bàyyil ma bàyyil. Voilà.
Si sa carrière, à part Mor Kankam, am nga adversaire bu mos a mel ni Tapha Mbeur ci côté bëre, ci cadre xeex, ci cadre wépp?
Non, ñu ko romb, ñu ko romb. Man bëri naag adversaire yu romb Tapha Mbeur.
Ah, kon bëri nga ak adversaire yu gën a dëgër Tapha Mbeur.
Fatma, sama carrière bëri ma si làmb ji yomb. Man nee naa la ba ma tollee ci sama génération di bëri ay combat préliminaire, dama kaa bëre ba mu ñor xomb. Diop de amul fi mu toll nii si carrière am amul kenn kuy toll foofu naan ko fi nga war a ñëw ak wala kenn nga war a bëreel, parce que des fois da ngay am ay mbër yoo xamante ni seen carrière du mokk, dañuy dem boo toll fenn fii, mais dañuy bàyyi ñaari mbër wala ñetti mbër seen ginnaaw yoo xamante ni chaque jour dañ naan la yow diw làmb la.
Ah.
Voilà, kon man bu ma ci tollee dama xaa def xare rayante teg samay morom bu baax a baax a baax a baax.
D'accord. Ah, da ngeen def shooting, coow li bari.
Voilà.
Diop de Tapha Mbeur këpp doole, mais loolu nan nga koy déggee wala mis nga yooyu?
Waaw, loolu laa bëgg a dégg. Man loolu laa bëgg a dégg sax. Loolu moom mbër bu ñu koy wax nga koy gëm, da ngaa laajtewul sa morom ñu fi jaar rek.
Ah, kon yow nangu woo loolu?
Déggoo ma, man loolu moo ma gënal ma koy dégg man, ndax su ma ko déggee, su ma doon def 10 damay def 20.
Ah ah,
Kon adversaire bi mooy gën a am problème, moom la ñuy yokk coow rek.
motivation la rek.
Voilà.
D'accord, mais ci cadre bëre dégg nañu adversaire bi mu ne moo man moo ëpp doole, mu ne lii du combat te dafa am lu mu bëgg a wane. Dafa mel ne comme Tapha Mbeur combat bi am na lu mu bëgg a wan Diop 2.
Dama koy may lool rek, moo ko may lool bu arbitre bi di firi Diop de pare nga, Tapha Mbeur pare nga, bu waa lu mu bëgg a wane na ko wane foofu.
Ah ah, dama daan gis Diop da nga daan attaqué, mais da nga
Génn ma si mètre centimètre, génn ma ko ci attaqué boobu ngay gis, génn ma si centimètre.
ah bor bi sifflé
Si kattanu Yàlla ak mbaaxam, Tapha fu mu ne ma jëlee ko.
ñeme nga attaqué Tapha Mbeur,
Fatma, man damay làmb làmbantu ma, du ma ànd ak samay mbokk ay 4 mois 5 mois waaj def lu ñu war a def yëpp, ñëw fii di taxaw di yambar yambaru. Arbitre ne prix si kattanu Yàlla ak mbaaxam, Tapha Mbeur fu mu nekk dinaa ko fa jëlee ñu bëri.
mais moom nee na bi soo ko
Bu arrière làmb ji baat ak tontu lay doon.
su aneeru
Su arrière làmb ji baat ak tontu lay doon, mu jeex tàkk.
kon combat bi mën nañoo may ay seconde, mën naa jeexee ay seconde.
Déggoo li ma la wax Fatma?
Non, Tapha Mbeur mënoo ko daane ay seconde.
Incha allah rabbi, si kattanu Yàlla ak mbaaxam, buñ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, Tapha bu arrière làmb ji baat ak tontu lay doon.
Ah, su aneeru su aneere
Su arrière baat ak tontu lay doon. Moom su arrière fu mu nekk ma fekk ko fa. Waaw, yow Fatma, damay làmb, man ma toll si bëre, toll ma si puusante.
la ilaha illallah.
Yaa ngi gis buñu demee ba toll si puusante nag mën nañoo puusante, mais nii nii ci bëre lañ toll, dañuy bëre quoi.
Ah, yéen ñaar ku dàq bëre?
Waaw, daa ko bëre aller ak retour.
Waaye nee na ñi bëre bëre woog ñoom nag Tapha bàyyi sa dëgg maam Tapha sax Diop.
Ah, bëre ak ay adversaire yu bëre wala ak adversaire bi, loolu yomb na, parce que ñëpp mënuñu am ay adversaire si làmb. Si gars yi nii di bëre ak Balla Gaye, waaw, bokk te bokkuñu ay adversaire, mais làmb noonu la.
Waaw. Ah,
Mais loolu taxul tamit, taxul nga am progression boo xamante ni adversaire bi nga war a bëre li qualité yooyu ak yooyu bokkul de.
calcul yooyu ak yooyu bokk, ban différence la am Diop?
Xaajul sax bay bokk Fatma, bëri na différence trop.
Comme ban différence la am ci kaw?
Yow Tapha Mbeur, boo calculé suñ deux combats yi ñu bokk maag moom yëpp, nga calculé ay combat am, calculé samay combat, foofu rek dina am lu mu la jox.
Ah ah, ces combats yi gën a da nga jàpp ces combats yi gën a gaaw.
Déggoo ma, foofu rek dina am lu mu la jox. Te kon Tapha bu ñëwee ni adversaire yi mu bëreel, man bëree maag ñoom, kon day jub.
Waaw.
Man su ma neexee dem ni ko combat yi ñu bokk maag yow yëpp, zéro nga si am, amoo ci dara, zéro nga si am, amoo ci note bu baax, zéro nga si am yëpp.
D'accord, mais dégg nañ ko moom mu ne yow yaa ko topp.
Tapha Mbeur ba may am 8 combat laa xam dinaa laa ne ko kañ bëre.
Ah, kon nag yaa bëgg a bëre Tapha Mbeur Diop.
Léegi nag ndax ma bëgg a bëre moom, incha allah rek bu ci Yàlla yóbboo dinaa ko wane, dinaa ko wane bu mu leer naa ñu tax ma bëgg a bëre moom.
Ah, kon combat bi Diop bëgg na combat boobu à ce point.
Fatma, laa ma jooju li ma la waxoon laa lay waxaat, laa ma jooju maa ko jëlal sama bopp, te incha allahu rabi maa koy bëral sama bopp, te dinaa ko daanal sama bopp bu neexee Yàlla suñu borom indi ndam yi yëmbal.
Techniquement yéen ñaar.
Maa bu ndoxtu, maa dàq bëre, maa dàq lépp. Kooku amul bis boobu si kattanu Yàlla ak mbaaxam amul lu ma ci dàq
Mais Diop kon Tapha Mbeur lan la am ci combat bi?
dara, amul si benn sens. Xam lu mu si am, ñëw bëre daan nañu buwaat.
Mais Diop combat bi gis nga waa Parcelles niñ koy kiiwee préparé
Waaw, man loolu laa bëgg, loolu laa bëgg. Waa Parcelles gën koo préparé.
lu
Man yëmbal laa dëkk. Man waa yëmbal ni ñuy préparé suñu bis bi nii, musuñu ko préparé làmb.
waa roi des arènes da cee communiqué
Waaw, mais loolu baax na, loolu baax na, loolu laa bëgg.
du la yokk pression.
Fatma, man amoo pression Fatma si làmb, amoo pression si làmb.
La ilaha illallah.
Man dama am pression si làmb.
Ah, bëre ta.
Wóor na Alxuraanul karim. Man kese dama daan génn di bëri ji, man kese dama daan génn di bëri ji. Kon man mënu am pression si làmb.
D'accord.
Voilà.
Ah, beneen bi ñu gis Diop bu voyagé woon, état physique bi ak bii am na différence, mais dañoo gis Diop bu yokk lan la?
Waaw, mais nit boo liggéey li ngay liggéey, boo ci gisul yokkute mën ngaa dem xool leneen. Voilà, comme li ma la wax sànq rek, da yor ay coach yoo xamante ni dañoo woo surku ba ñu ñëw, ñu ni mbër ñu naa nga ne ma ne naa ñu ni ma chaque saison da nga war a yokk temps, chaque combat da nga war a yokk temps, te liggéey boobu ba tey ñu ngi si. Waaw, nekkul ci làmb rek, parce que tey jii nit ku nekk da nga am fii Da ngay def loo xamante ni bis boo demee ba bàyyi làmb sax, ah, mu bañ la indil benn conséquence. Waaw, kon man ci loolu laay dox, ci loolu laay taxaw.
Mu ne combat bi yow wax nga ci am parce que waxoon nañ ko sa côté communication. Mu mel ne comme si c'était que ni Diop kon li mu doon wax day wax day jëf, mais gis nañ ba tey Tapha Mbeur, Diop yaay attaqué, yaay def lépp, yéen ñaar da ngeen am règlement de compte wala lan nga bëgg a woon Tapha Mbeur?
Non, amuñu règlement de compte sax, contrat moo ñu lié, moo ñu boole rek, ñu war a jëflante. Xam nga loolu donc moo ñu boole. Mais Tapha man incha allahu rabbi si kàttanu Yàlla mu mbaaxam, lamb ji du ma ko ci mooy lu toll ni tere fidèle ay ni te lu ma mooy ma jël.
Doo ko moytu dara.
Waaye moytu Fatma, man xala laa Fatma, xale buy moytu mag ci sport amul fenn. Te incha allahu rabbi dinaa ko ni ma nekkee xale noonu, noonu laay ñëwee attaqué la, koñe la, gañe la.
Aha.
Parce que man mun naa ne maa soxla.
Mais moom soxlawul.
Moom soxlawul de.
Non déedéet. Tapha Mais lan chaque jour bu ñu waxee nga lan li tax mu ngeen Tapha dafa yàgg si yoon bi?
Ndax dafa yàgg si yoon, dafa yàgg si yoon bi Fatma. Dafa yàgg ci yoon bi Tapha Mbeur. Tapha Mbeur heure bi au sommet la war a nekk, fi moroomam yëpp waroon nekk fa la war a nekk.
Ah mais nag mi ngi au sommet de.
Moo tax nag ma koy jàpp jagat jagatee ko génne ko la.
Non non non, année balance bi mu def moo xaw a pénaliser tuuti.
Waaw, baax na, année balance bi mun na année balance bi pénalisé na ko, pénalisé ko daal.
Ah.
Diop la amal contrat te incha allah rabbi le 13 ñu koy xaar. Yàlla na ñëw bëri seeg jàmm ak salaam, dara bañ ko jot.
Mais ñeme nga Tapha Mbeur nag Diop.
Fatma man aw ma ko ma ragal, bu ma jëloon beneen adversaire tamit di nga toog nga ni ma ñeme nga diw. Man aw ma ko may bàyyi xel si àdduna, man damay làmb.
Ah.
Voilà, maa bàyyi lépp ndax làmb, kon damay làmb ba mu neex, du ma bàyyi dara.
Damay làmb. Ah. D'accord. Ngay bëree kon ni ma ko waxee adversaire boo xamante ni nañ fi nga ko jëlee baaxul, mais gis nañ Tapha kon Diop gisuñu entraînement am, gisuñu dara, mais Tapha léppam da koo nëbb. Ñu nëbbatu boobu noonu kumpa kumpa boobu ngay dul gis Tapha ba le jour.
Amoon ma benn njëriñ. Tapha bu ñëw nekk 500 kilos, incha allah rabbi dinaa ko daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Ah. Su nekkoon aha
500 kilos bu ñëwee ma daan ko bu neexee Yàlla suñu borom.
mais dégg nañ ko ñoom ñu ne combat bi ci gàllaaj nga ko teg.
Non man Fatma, liggéey moom amul importance.
Ah.
Sëriñ bi dàq ñaan si àddina boo ko indiwoon géwél maa moom arène nationale, ma yenn ko ba si ko dóor ko suuf, mu def lu mu xam, bu ñëwee ma yenn ko ba si ko dóor ko suuf.
Ok. Looy wax ni
Léegi foofu am na lu muy jàngale, lan lay jàngale foofu?
kon c'est le travail payant.
Waaw, c'est le seul travail qui paie, loolu tubaab bi wax.
Ah. Aha.
Ce n'est pas travail qui n'est pas payé. Boo liggéey ba weer wi dee nga bëgg a dem fayeeku ji, da ngay xeex rek waaye doo fayeeku.
Doo fayee ko de. Ah. Dëgg la.
Voilà, ok.
Aha. Tapha Mbeur mi ngi jàkkaarloo yow di la xool loxo ya.
Moustapha Touré, Ndiolé Angara le 13 di dem tous, ragaluma dara.
I.
Na nga waaj bu baax a baax, yaag say mbokk nag.
Ah.
Waaw, waa yëmbal gi nag balan laa woote, tout balan laa woote, incha allahu rabi. Képp kuy ñëw, même bu dee musuwaar engrais bu 100 francs sax bu weex na nga ko yor, ñu lamb lamb ji duma daan si kattanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, njool mi amul lenn lu muy bàyyi xel. Voilà,
Mais moom nee na laaxu natri lay indi. Ah.
na indi sax mbana, na indi lu ko neex.
Ah. Mais da ngay séddale kopp kopp yi wala?
Waaw, mais incha allahu rabi, déggoo ma, livraison soow gratuit lay doon biir stade bi incha allahu rabi.
Ah. Léegi bu dee natri bi jox la.
Saa yi neteri loolu da comme estomac du ko naan fii, gars yëpp estomac léegi.
Ah. Ci biir loolu nga am ay benn référence boo xamante ne tout le temps dem na benn instant daa bokk si yow, muy Mohamed Ndao Tyson. Sa combat ak Mor Kankang am na lum la apporter ci lu bari bari. Ñu gis Diop incarnation boobu dañ ko commencé gis ci Diop. Depuis loolu yéen ñaar combat bi dégg ngeen.
Waaw, déggante nañ ci benn yoon, dëgg fa Yàlla.
Ah.
Moom bu ma déggul sax, dëgg fa Yàlla, dafa may message wala mu oo ma téléphone, ay xaritam noonu, xam nga.
Ndeysaan. Macha Allah. Ah ah.
Mais nit moom couleur ginnaaw lay féete, te nit ku reconnaissant la quoi, wax dëgg fa Yàlla.
Ah.
Te man nit moom jàpp ma la ngir dërëm bu may may, jàpp ma la ngir fukki dërëm bu may may. Waaw, ma lay jàpp te Yàlla tax, lu may def dama koy def te Yàlla rek tax. Waaw, te wax dëgg fa Yàlla jàppante ma jàppante moom, ah, rëccu ma ko benn yoon quoi.
Ndeysaan. Kon daal am na lu mu la apporter ci lu bare bare.
Non, bëri na, bëri na, bëri na, bëri na, bëri na.
Aha. Ngeen di bëre drapeau boo xamante ni ndaanaan la, drapeau boo xamante ni mu nekk koo xamante ni exemplaire la ci biir làmb, muy Abdou Aziz Ndiaye, taalibe Seydi Hadji Malick bi, di ko nuyu bu baax a baax. Mu nekk drapeau yéen ñaar ngeen am ay relation yu fiable, relation yu rafet. La preuve en est que sa combat ak Mor Kankang apporté na la soutien, jox la lu bari suñu biir kanam. Tey buñ ko tuddee sa drapeau nga war a bëre ak moom, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, xol bu sedd laa si am rek, xol bu sedd laa si am. Ndax Aziz Ndiaye bu fekkoon saa boo joxee sama baaraam dem fi mu toll nii jeexal naa, amatuma ay baaraam. Waaw, ndax nit nag wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara. Ki yëkkati si ñaxam di la jox. Wolof Ndiaye nee na kuy boot di la kuy xaw ma nu nga kuy dox di la bokk boo amee oto yóbbaale la. Wax dëgg fa Yàlla, man bu doon làmb sax wallahi Azim ñëw naa këram mu yëkkati xaalis bu bëri jox ma dem. Mais kon nit bu la defalee teraanga da ngay wax.
D'accord.
Sàkkoon maag ma tourné ñu tuddee ko suñu drapeau bi nga xam moom lañ war a jëflante incha allah rabbi le 13.
Ah.
Loolu dañ ciy gën a feer rek di ko waat ci làmb ji moom Abdou Aziz Ala Ndiaye. Waaw, di ko wax nag entreprise bi Yàlla na ko suñu borom yokk ful ko fal ko, ah. Zador bi ñëpp xam nga Baye Ndiaye tamit ñu koy waale si làmb ji, di waale tamit sama yaay Asi Ndiaye tamit maa ngi koy wax bu baax, sama yaay la, sama xarit la, xam nga. Di ko wax bis bi man moom laa ko marraine. Waaw, soxna Baye Ndiaye la, maa ngi koy waat bu baax a baax a baax a baax sama yaay jooju.
Ak ah ndeysaan.
MK mention spéciale ba MK bu Arbalax tamit, kooku tamit sama waay la, nit ku baax la, ñu koy nuyuwaale.
D'accord. Aha. Ci côté billet yi, ku ne mobilisation na arène nationale day musu ci Diop 2, mais nga weex tàll nga woote. Mais billet yi bari na coow, ñu ne Diop Comme que billet yi 5000 Diop daal, est-ce que nam daan def arène nationale mën na koo def ci combat bi? Coow li bari na.
Fatma, ñun Yëmbal lañ nekk. Te Diop de nee naa du Diop de Yëmbal kese, Diop de international la. Ñëpp koy supporté. Fu nekk la nit di jógee di ma supporté. Te incha allahu rabbi nañ ko daan def nu ko raw lañ koy def bu neexee Yàlla si combat bi. Waaw, amul lenn luñ ci bàyyi xel.
Arène ah
Incha allahu rabbi loolu comme jël ci ndox mi naan dañ koy yemale.
D'accord.
Loolu Yàlla suñu borom moo ko def si ñun, du xaalis bi kii du dara, Yàlla moo ko def quoi.
Ah
Voilà, te lu Yàlla def nag moom te Yàlla nangu da yombul duma.
Ah la Fallou Ndiaye.
Voilà. Waaw, Fallou Ndiaye di ko wax, gis nañ préparation lamb yi, gis nañ moyen bu mu ci dépensé. Xam nga ku xool suñu dernier face bi ñuy waaj def nii rek xam ne loolu ay moyen moo koy def. Xam nga le 5 juillet.
Le 5 juillet.
Tey mu dem indi ñu artiste boo xamante ni tey ji amaana jàmbaar la. Tey xale yi dañ ko bëgg, dama ci def ko, xale yi dañ ko bëgg.
Def si ko.
Mu defal ñu ko surprise, xam nga. Kon tey ji dañ def lu dul di ko sant, di ko gërëm, di ko wax journée bi li mu ci war a def yëpp def na ko ci. Réussir nag Yàllaa ko yor, Yàlla na ko suñu borom mooy réussite total ci bis bi mu jëm ak staff Ndiaye production bi.
Ah
Baye Dieye Tarkinda ñu koy nuyuwaale.
ah
Xam nga ku ci mel ni ñoom Amdi Moustapha, xam nga extra Cheikh Say Mbaba, Cheikh Say Mbabe, xam nga ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu tamit, leen wax ne liggéey bi mu ngi mucc ayib.
Staff Ndiaye production bi. Khadim Anta Seck.
Voilà, Xaadim Anta Seck ndaamali tamit, xam nga. En tout cas daal bis bi daal Yàlla ci Yàlla def ndox mu sedd, ñu réussite total incha allah rabbi.
Ah mais xam nga làmb ji pay-per-view lay nekk. Te gis nga waa Yëmbal gaa yëpp ñu ngi laaj. Instant bi dañoo bëgg entraînement Diop 2, am yeneen yu ñu war a xam ci Diop 2. Ci biir loolu nag Diop am na benn QR code boo xamante ni gars yi waa Yëmbal dañuy ñëw scanner ko, mi ngi noonu. QR baa ngi noonu moo nekk ci suuf, dañuy ñëw rek scanner ko. Bu ñu scanner Diop 2 Tapha Mbeur lépp loo xamante ni rek yéen a ngi koy gis ci biir, ndax am na gars yi commencé dugg ci QR bi. Gars yi gis naa leen instant bi sax gars yi ñu ngi taxaw commencé di scanner, di wax gars yi rek boo leen duggee foofu da ngeen mën a am Diop 2 ak Tapha Mbeur muy entraînement ci seen communication, lépp mën ngeen ko fa am. Diop, ci côté QR code boobu noonu gars yi lan nga leen di wax?
Waaw, ñu dem teel a scanner, xam nga jënd seen page, toog di xaar en route vers le 13 juillet incha allah rabbi.
Aha waaw ah
Buñ bàyyi ba mu xat ñuy buuxante, parce que tey ji instant bi nii la gën a yombee. Su ma jumul Europe mi ngi nekk 7 euros xaw ma 99. Waa diaspora bi tamit, ah supporter Diop de ñu leen di teel a woo pour ñu teel see jàpp. Xam nga jënd code yi, si daan seen xarit, seen rakk, seen doom yaay, Yàlla suñu borom may ko ndam incha allah. Waaye Yëmbal fépp supporter Diop doo nekk, am di jàmm Diop doo nekk, ñu ngi lay wax nga dem si lii bi mu dira sax QR code bi scanner ko, xam nga teel a jënd sa page, topp lépp loo xamante ni mooy live ci làmb ji incha allah rabbi, entraînement Diop de, xam nga préparation yeeg lépp muy si biir incha allah rabbi, en route vers le 13.
QR code bi moo nekk nii, waaw. Aha
Yàlla na Yàlla suturaal may ñu si ndam incha allah.
Acca mi ngi noonu, Diop 2 lañ dalaloon, ñu ñëw fekk ko nag fii ci Yëmbal Marin, macha allah, di ko jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Di wax rek di jaajëfal waa Yëmbal, gis nañ gaa yëpp ñëw nañ ko ni ma ko waxee rek, kon li ko Diop 2 waxee rek, nee na Yëmbal yaatu. Mais ci biir loolu nag si la souhaité un joyeux anniversaire suma xarit, sama doomu ndey, sama lonko, xam nga sama partenaire, muy ki nga xamante ni moom mooy pël bu soq, muy pël bu rafet, sama wujju, di ko souhaité un joyeux anniversaire. Nan la happy birthday to you, loo dund doyul, baax gën riche, aw bi jig jëkkëram, di la ñaanal jàmm, di la wax rek yal na la Yàlla defal jàmm, Yàlla aar la, Yàlla sàmm la. Xam nga yow moom bu lox quoi, yow ñoo far, yow moom di la wax rek jàmm rek ngay am, di la wax rek fonce, nekk ci war a nekk, yow maa ngi sa côté, maa ngi sa kanam, maa ngi sa ginnaaw.
Fallou ma ñu 2 minutes ñu woote ba pare.
Seydou Sox Diop sa doom day pël bu rafet, tey anniversaire am.
Pël bu rafet, ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire la, di la wax longue vie à toi, santé, bonheur, prospérité, beaucoup de choses.
Ah
Ah loo dund doyul, mbimi ko mbimani fof ko mbimi.
Ah mooy la saari maari sa jaga sa jagaari bi jagada acca macha allah.
Yow jàmbaar nga. Dégg nga sa ari ari sa ari ari. Waaw, noonu la demee nag. Yow première dame, jàmm si yow rek ah. Jaajëf.
Ah léegi lan la ñuy tàggatoo?
Li ñu tàggatoo, dañuy woo ñi nga xamante ne ñoo war a jàpp si combat bi rek. Su mel ni Bada Gueye, doomu Nar Gueye, doomu yaayu Dogo Fay, ñu ngi koy waat si bis bu baax a baax a baax.
Ah
Jacques Magasin, doomu yaayu Philippe borom marché bu bees, ñu ngi koy woo. Ñu ngi woo tamit Waly Diouf Bodian, xam nga suñu père, suñu xarit, suñu lépp, ñu ngi koy woo mu jàpp si bis bu baax a baax, di ko wax bis bi bisam la, doomam, deretam, doomu dëkkam mooy génn le 13 incha allah, mu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Xam nga ku ci mel ni sous préfet Ibrahima Ba, maa ngi koy nuyuwaat bu baax, sama waay, sama xarit, day jàpp ci combat yi moom tamit bu baax a baax a baax. Xam nga ku ci mel ni Vieux maa ngi koy waat ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Monsieur le maire Bara Gueye jàpp na si làmb ji, xam nga jox ma xaalis bu bëri, jox ma essence bu bëri, maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawfiq. Dame Ngor, mon ami, mon frère, ñu ngi koy waat si làmb ji, di kontaan ci moom, parce que depuis ba làmb ji taxaw ba tey mu ngi si jàpp mook soxnaam. Xam nga di nuyuwaale seex yi au passage tamit. Ku ci mel ni Mbaye Diop Jamil, ñu ngi koy woo ci bis bi, mu jàpp si bis bi bu baax a baax a baax, di ko wax doomu dëkkam mooy génn, nitam, xaritam. Xam nga Abdou Aziz Ndiaye Nabi sikarkat, moom tamit sunu la, sunu kilifa la, ñu ngi koy waat ci bis bi bu baax a baax a baax. Président Ifra, Moom balaa mu ñu ne prix bi la commencé jàpp ci làmb ji ba tey, ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko waat ci bis bu baax a baax baax, mu gën see jàpp. Serigne As Dia borom Nourou Laay, ñu ngi lay waat ci bis bi nga jàpp si bu baax a baax a baax baax baax. Alsane Kébé, missionnaire de Mamran, ñu ngi lay waat ci bis bi nga jàpp si. Di woo monsieur le maire Ndiaga Diaw, ñu ngi koy woo bu baax si làmb ji. Monsieur le maire Vieux Diop, waaw, gis nañ moom tamit jàpp na si làmb ji tamit, waaw, mais bëgg nañ mu gën a dugal loxoom. Pape Matar Lo borom Zador, doomu yaay Aziz Ndiaye, ñu ngi lay waat ci bis bu baax a baax a baax baax, bëgg nañ nag nga recevoir ñu bu baax, jàpp ci combat bi. Ku ci mel ni Cheikh Fall étage Madiale, ñu ngi koy waat bu baax. Honorable député Mohamed Souare, ñu ngi lay woo si bis bi. Góor yombul tisi, taalibe sëñ Babacar bi, ñu ngi lay waat ci bis bi bu baax a baax a baax baax. Yow maa yow am na lu ñu waxoon te incha Allah xam naa jot moo amul rek, mais ñu ngi lay déglu bu baax, di la wax bis bi sa bis la, jàpp ci bu baax a baax a baax baax. Omar Yaya Sow, Omar Yaya Sow, ñu ngi lay woo ci bis bi nga taxaw ñu bu baax, jàpp ci. Moustapha Fall président logo, ñu ngi lay woo. Moustapha Fadel Fall tamit, sama mag sama xarit, ñu ngi lay waat ci bis bi tamit, yàgg nga cee jàpp, nga defaat la nga daan def wala lu ko raw. Madame le maire Khady Gueye, ñu ngi lay woo si làmb ji bu baax. Ali Terera borom Dakar, maa ngi lay woo bu baax, waaw, jàpp na si làmb ji démb, mais tamit na si gën a dugal loxo, moom sama wàll sama nit la. Président Gora Thiam, Pa Aline Gueye PDG, kooku amuñu fayam, keroog dafa ñëw recevoir, yëkkati xaalis bu bëri jox ñu ko, te jeune la quoi, nekk ci dëkk bi di jàppale ay doomu dëkkam, di jàppale ay nitam. Pa Aline Gueye amuñu fayam quoi. Babacar Souare tamit, Babacar Souare sama kaamaan bi, borom France, borom Italie, maa lay woo si bis bi.
Daal
Adja Fatou Kiné Diop, sama yaay sama xarit, ah, ñu ngi lay woo ci bis bu baax a baax a baax, mère Fatou Kiné Diop. Waaw, xeebuñu dara nag, waaw, laamu ji moom tigéey dafa seer, loolu ci mën a jàpp rek ngeen jàpp ko, yow sama mère nga, sama yaay nga. Abdourahmane Thiaw, ah, commissaire Diame Yara, commissaire Diame Yara Fall, ñu ngi koy waat tamit, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawfeex. Aboubacar Thiaw ñu ngi koy woo, di woo président Lamine Laye, président Serigne Fall, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Ngañ général bu Dame Diop ñu ngi lay woo. Dame Mbeng borom Pikine ñu ngi lay woo. Commissaire de police yëpp ñu nekk Yëmbal ñu ngi leen di woo, ñu jàpp si sécurité bu baax a baax a baax a baax, parce que lamb ji lambu capital la, te ku ne xam ne ni gars yi fu ne lay jógee di ñëw. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawfeex, di leen wax kontaan nañ ci yéen bi.
Babacar Ndaw day def benn inauguration le 28, maison de la femme.
Babacar Ndaw kooku sunu kilifa la, sunu père la, sunu lépp la. Incha Allah rabbi le 28 ñu ngi si biir ak waa Yëmbal ñëpp ñu ngi si biir, incha Allah rabbi, monsieur le maire Babacar Ndaw.
Kon rendez-vous.
Rendez-vous le 13 incha Allah rabbi.
Ak le 5 juillet.
Le 5 juillet ak le 13 la.
Face à face.
Dernier face à face bi mi ngi nekk.
Mais Tapha Mbeur nee na face à dernier face à face bi la lay xaar.
Amul benn problème. Open press Diop nag le 9 la incha Allah rabbi. Le 9 la, ñu ngi wax ñëpp. Képp ku supporter du Diop nag, échantillon bi foofu lay tàmbalee. Na musuwaar yi wax tàll, ñu ñëw si open press bi en route vers le 13 incha Allah.
Mais slogan bi la waaw, boo slogan bi tey de.
Slogan bi weex tàll la. Weex tàll.
Ko waajal bu le 13 juillet nag, en direct lay doon ci seen affiche.com en pay-per-view. Tapha Mbeur, l'espoir des Grands Médines et des Parcelles Assainies. Diop de borom sow mi, ay waay ay bi face to face nar naa rëy de. Lamb ju mag jàngoog, yéen a bëggoon lamb ju mag, yéen a bëggoon face to face, yéen a sopp lamb. Ay mani promoteur bu mag bi indil na leen ko de.